Asalaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man ma dellu siwaat pour ñu yeggale waxtaan bi. Xam naa guddi na nag Sénégal, mais depuis ce matin gars yi dañoo coupé internet bi, moo taxoon ma ne naa xaar ba ci kanam pour ñu def benn live bu gàtt. Macky Sall, dialogue bu muy woote, affaire de tappale la, dafay fen, waxul dëgg, parce que defoon na ko fi, defaat ko, de ko defati ko fi. Temps lay gagner rek, dafay jéem a gagner temps pour dérouler plan am. Ok, Macky Sall, il a sorti par la petite porte, je dirais même par la fenêtre ou peut-être par un petit trou. Amul sens ndeysaan. Yow nga dem ba sa mandat jeex, lii nii di la dal. Xam nga ne ñàkk vision ak ñàkk vigilance la. Macky mag bu réew la, il est très indiscipliné. Lim fi nekk di def boobu ba léegi, yëfu réewande la nekk di def, te ñun ñoo ko ci bàyyee. Macky Sall, depuis des années ma leen di wax ni que doomaraam la, du ku ñëw pour développer Sénégal, il est là pour ses propres intérêts. Mais qu'il sache que ba àdduna du tukki duñ ko bàyyi, fu mu dugg dinañ ko fa fekk, dinañ ko loxarti. Xam nga Macky Sall, waxoon naa leen du tenir ay élection 2024. C'est simple, képp ku yore xel di xalaat rek xam les enjeux politiques en ce moment au Sénégal, wala ci 2 ans yu ñu génn, 3 ans yu ñu génn, li fa nekk di xew. Boo toogee nga analyser tuuti rek, da ngay xam ne élection du am. Te ñëpp ñi ne tekk ay complice lañ, parce que xamoon nañ ni nii lay demee, parce que Macky préparé woon na leen psychologiquement, préparé woon na leen financièrement, corrompre na leen pour ñu bañ a wax dara. Lu tax élection du am, lu tax mu reporter élection yi, datu élection yi pour décembre, c'est simple à comprendre. Dafa am ñaar ba ñetti mbir yu ko waral. Première mbir bi ko waral mooy que ñoom, d'après sondage yi ñu def, dañoo gis ni en ce moment Amadou Ba wala qui que ce soit mënul gagner élection yi. Sénégalais yi dañ leen a mere, même ñi ànd ak ñoom, même ñi leen voteloon, dañ leen a bàyyi complètement. Donc bien sûr mu ñu gagner ay élection, te Macky mënul risquer di dem ay élection yu muy perdre, parce que loolu mooy ñoom ñëpp kaso lañ jëm. Loolu mooy ñoom ñëpp seen bien yi dinañ ko confisquer, muy seen bien yi nekk Sénégal ak seen bien yi nekk à l'étranger yëpp. Président bi ñëw da koy confisquer. Ci c'est ñooma, même buñ leen arrêté wul tout de suite, ñoom dinañ sonn trop. Xam nga nu ñuy sonnee? C'est parce que dinañ leen traîner ci tribunaux yi de gauche à droite, te loolu tribunaux yooyu à l'étranger, foofu du ku mel ni maître El Hadj Diouf moo leen di défendre. Foofu ils vont recruter des avocats yoo xamante ni ay centaines de milliers de dollars nga leen di fay, te loolu xaalis la bu bari, coono la bu bari. Ñoom dofuñu, xam nañ ko. Donc loolu mooy première raison lu tax mu pousser élection yi. Moom mooy ñoom xam nañ ni que buñ demee élection ak yaawu jaal sax, ils vont perdre. Deuxième raison bi mooy Sénégal am na pétrole bu bare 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 bare. Jaay nañ pétrole bi. Ñu ngi ci, dañ nekkoon ci recherche, après ñu trouver, après ñu dem ce qu'on appelle exploitation, ñu exploiter, ok, tabax plateforme yi, exploiter affaire bi. Mais dafa am lu des. Partie bi des mooy partie bi ëpp solo, mooy partie production bi. Production bi mu ngi war a démarrer vers juin, juillet, août plus tard. Macky loolu la bëgg a fekkee, Macky Sall loolu la bëgg a inaugurer, ok. En même temps aussi dafa war a lancer satellite bu Sénégal, mooy Sénégal Sat 1, premier satellite u Sénégal. Dafa bëgg mu fekk ko fi.
Comme ça ñu ne moom mooy premier président bu lancé satellite Sénégal. Raison yi ma leen wax, moom ci boppam moo ko wax, moom moo ko wax, ay nit di dégg, ay nit wax ma, moom mënul weddi lii may wax ni. Donc yooyu raison moom moo tax Macky Sall bëgg pousser élection yi. Ok, donc ñetti raison la yoo xamante ne pour moom, moom rek moom moo ko war a def quoi. Te pourtant moom bi mu ñëwee au pouvoir, ay projet wu ay chantier wu Ablaye Wade rek la fi inauguré. Ok, il faut mu comprendre que gouvernement, état, continuité la. Yow da nga ñëw def sa part, keneen ñëw def paaram, keneen ñëw def paaram dem. Macky Sall, benn mbir war nañ ko remercier, benn mbir rek, benn boo xam ne grâce à moom tey Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Moom mooy grâce à Macky Sall, Sénégalais yi xam nañ léegi kan mooy kan, identifié nañ les dooméram de la République, identifié nañ les vrais vrais ennemis de la République. Muy ci couche yëpp nag, muy ci marabu yi, xam nañ yan marabu ñoo fi nekkal population bi ak yan marabu ñoo fi nekkal seen poche. Grâce à Macky Sall xam nañ yan politiciens ñoo fi nekkal seen bopp ak ñan ñoo fi nekkal vraiment peuple bi. Grâce à Macky Sall xam nañ ñan ñooy sàcc yi ak doome raam yi. Grâce à Macky Sall tey ci biir quartier yi sax am na ay jeunes yoo xamante ni Macky Sall feeñal na leen, ay jeunes yoo xamante ni amuñu lu ñu ndekkee ba pare di défendre Macky Sall. Ñooñu tey jaratuñ dara sax ci quartier yuñ dëkk. Ñëpp xamee nañ leen, xam nañ yan jeunes ñooy doome raam yi ak yan jeunes ñoom ñooy vrai patriotes yi. Loolu Macky Sall lañ koy remercier. C'est grâce à lui que Sénégalais yi tey ñu si bëri yeewu nañ. Il faut ñu comprendre benn mbir: état employé wu population bi la. Population bi moom moo leen fal pour ñu liggéeyal peuple bi. Donc ñun waruñu leen ragal, ñoom ñoo ñu war a ragal, tu vois. Dem nañ créer ay fen, créer ay déclaration comme quoi que Abdou Diouf moo wax li, Ablaye Wade moo wax li, fekk lépp ay duuli neen la, waxuñu dara. Loolu dafa ñaaw, ni ñuy gouverner dafa ñaaw. Xam nga ni fuñ demee bay couper internet, c'est parce que ragal nañ, tiit nañ, tiit nañ pour nit ñi filmer, partager ko partout dans le monde ci réseaux sociaux yi, nit ñi gis ko. Xam nga moom temps yi la ci ginnaaw, Américains yi menacé nañ ko ne ko mu bàyyi internet bu muy coupé, mu andiwaat ko. Après mu tiit, mu dem woo Associate Press, benn agence de presse su américain yi, pour expliquer wu. Macky mënu fi expliquer wu loo xamante ni nit ñi xamuñu ko. Nit ñi teg nañ ci seen bët, gis nañ lépp la mu fi def. Ay crime la fi def, dafa rey ay nit, dafa rey ay nit quoi. Yow mënoon ngaa utiliser ay balles blanches, mënoon ngaa utiliser yeneen moyen, même lacrymogène yi muy utiliser, c'est interdit, dañ ko interdit, amuñu droit utiliser ko parce que c'est considéré comme ay war weapon, arme de guerre la, dañ ko interdit en Europe, partout dans le monde. Et pourtant lacrymogène yooyu noonu, tey góor gi Njaay pa boobu doon décédé, lacrymogène yu policier yu dóor ci biir këram, mu jàpp dënn bi ba noonu la décédé. Te du kooku la rey, lacrymogène ñi mu rey dafa bari. Donc Macky dafa def ay crime de guerre, moom ak ay ministre de l'intérieur am, ay ministre de défense am, moom ak ay généraux, moom ak les policiers, moom ak les gendarmes, dañoo def ay crime de guerre. Moom ak ay ministre am yu bari, moom ak ay responsable yu bari, dañoo def ay crime de guerre, te force dañ leen di àtte ci loolu, tu comprends? Léegi nag peuple bi ñoom ñoo waroon jóg, mais encore une fois peuple bi mënul jóg feeg encadré wu leen, te ñi leen war a encadré moom mooy opposition bi, te opposition bi booloowu ñu war a booloo. Comprendre nga? Tey dafa am trois secteurs yoo xam bu leen neexoon suba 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 suba, ci moins de 24 heures, Macky jóge fi. Moom mooy syndicat wu santé, syndicat wu éducation, syndicat wu transport. Tey ñii transport bu ñu nee liggéeyu, kenn du bouger, kenn du dem fenn, ñu paralyser dëkk bi. Santé bu ñu maintenir le minimum, nit ñi dinañ bëgg a faju, duñu mën a faju. Éducation tey ñoom ñëpp syndicat yëpp bu ñu booloo woon ne jàngale wuñ, tey jeunes yi, xale yi, kenn du dem école, kenn du jàng, ñu paralyser dëkk bi.
Mooy d'une semaine Macky Sall dina démissionner. Mais si ñoom, Macky dafa am ñum ci jox xaalis, ñii mu woo leen, corrompre leen. Donc à la fin ñoom ñëpp seen intérêt lañ fi nekkal. Moo tax ma ne le mur des traîtres de la République, il faut mu am monument boobu, mënul ñàkk. Te tu vois, dina am ñu bind ay livre, wax la fi xew, tudd ay tur, wax kan moo def lan ak kan moo def lan. Fii ak génération bi ñëw, fii ak 100 ans, dinañu lire histoire du Sénégal, xam ña ñooy doomeraam yi, ña ñoo fi def lan, ña ñoo fi nekkaloon peuple bi. En ce moment nee na dafa bëgg a négocier, nee na dafa bëgg a dialogue. Comment tu peux dialoguer sans l'intéressé principal, c'est-à-dire sans Ousmane Sonko? Nga jàpp ko, tëj, lépp ci ay fen. Ngeen fenal ko, fenal ko, accuse ko, yàq deram, lu ne ngeen def ko. À la fin, li fi mujjee xew yépp, yéenoo ko fi xewal, te moom mu ngi prison. Donc ana nitu fitna bi? Nitu fitna bi Macky Sall la. Macky Sall, il a volé beaucoup d'argent, ay milliers de milliards de CFA la sàcc. Waxoon naa leen fi, Macky dafa am ñaari kër yoo xamante ni bu génnee, bu paree ci pouvoir bi, fa lay dem. C'est entre Maroc ak Arabie Saoudite. Souleymane Jules Diop confirmé na ko l'autre jour, nee na déjà Macky rawle na njabootam. Donc amul mu nekk ci royaume, parce que royaume rek moo ko mën a sauver, te même royaume boobu du ko sauver. Parce que lan moo tax tey prochain président wu Sénégal moom, bu Macky demee Maroc pour ñu récupérer ko, c'est très simple. Xam nga lan la? Maroc dafa am ay intérêt biir Sénégal, lu mel ni banque CBAO, Maroc moo ko moom. Maroc dafa am ay intérêt yu bëri biir Sénégal. Loolu buñ ko récupérer, nangu ko, nationaliser ko, ne ko fii ak jébbaluñu Macky Sall, loolu duñ leen delloo yooyu société. Maroc, il sera obligé mu delloo ñu yooyu, mu jox ñu Macky Sall, ñu tëj ndayam pour ñu mën ko delloo ay bien yu mu am biir Sénégal. Xam nga, monde bi dañoo toll foo xamante ni amul benn dictateur bu mun a mucc, amul, munul nekk. Xoolal même Français yi nga xamante ni lépp la jël mu jox leen ko. Ah, Français yi ci boppam, instant bi dañ ko commencé bàyyi. Même Macron d'accordul ci liy mujjee xew ni dernièrement, parce que gis nga li ko Macron wax, li ko ñëpp wax, te pourtant Macron la jël def ko baayam, jox ko lépp. Macky, c'est un complexe. Gis nga tubaab yi, ah, ñoom, c'est vrai que bëgguñu ñoo bàyyi pour ñu développer, mais tubaab bi rek amul fitu ñëw suñu dëkk, comprendre nga, pour bloquer suñu développement. C'est toujours avec un Africain lay collaborer, Africain comme ñun, koo xamante ni Sénégal la juddoo, yaroo fa, màggee fa, papam, yaayam, maamam nekk ay Sénégalais. Kooku mooy collaborer ak tubaab bi pour tubaab bi mën ñoo noon. Donc même jamonoy esclavage noonu la demee woon. C'est des propres Africains, ñoom ñooy jaay seen propre moroomu Africain, ñoom ñooy jàppale tubaab bi pour ñu mën a jàpp seen moroom Africain. C'est toujours nous, nous, nous rek la, ñun la, ñu ñooy reyante suñu biir, ñun ñooy trahirante suñu biir, ñun ñooy jaayante suñu biir. C'est toujours nous, il faut le dire, il faut oser le dire. Maintenant, en ce moment, amul teggi. Ku si nekk xam nga li nga war a def, nga def ko, ñu avancer, parce que ñoom ñu ngi commencé sonn quoi. Kenn mënul xeex ak peuple, mais il faut opposition bi bàyyi ay conférence de presse, ay déclaration, ay conférence de presse, ay déclaration. Opposition bi nañu daje, ñu waxtaan, am plan bu clair, ba pare informer askan bi lan mooy plan bi, ñu topp plan boobu. Ça va nous prendre une semaine, 2 semaines, un mois, 3 mois, lu mu ñuy jël mu jël ñu, ñu xeex plan bi, topp plan bi exactement. It's like just business. When you doing a business plan, c'est-à-dire quand tu as un projet, da ngay am business plan. Sa business plan bi tey nga ne amee rajo bi nii la, lii mooy plan financier bi, lii mooy plan lii bi, nii ak nii ak nii. Nga koy topp rek, di ko topp, di ko topp ba temps bi mu lay jël pour nga gis business bi développé, pour yegg fi nga xamante ni foofu nga bëgg mu yegg. C'est la même chose. Xeex yëpp, généraux yëpp dañuy am plan. Bu ñu amul plan de guerre, dañuy perdre seen guerre quoi. Est-ce que comprendre nga? Voilà. Donc kii rek, maintien rek, maintien rek, du leneen quoi. Maintien rek, nekk ci rek. Ku si nekk xam nga li nga war a def, nga war ko def. Yow yaa ngi woote dialogue, ba léegi yaa ngi jàpp ay nit di tëj, yaa ngi jàpp ay nit di tëj. Ba léegi ñu ngi jàpp seen i tëj. Léeg-léeg ñu bàyyi ñaar, bàyyi ñett fii yu siw, ñu ne wa diw bàyyi nañ ko, patati patata, fekk y a d'autres milliers de prisonniers yu nekk. Xoolal Hannibal Djim, lañ ko def, un jeune Sénégalais boo xamante ni dafay nekkal askan wi, askanam.
Loo xamante ni tey ñu bëri dañuy feebar, bind ko ay message, mu leen defal ay levée de fonds ñu mën a faju. Ok, kooku nga jàpp ko, tëj ko quoi, nga ne ko moom mooy financer terrorisme quoi. Koo xamante mu ngi woon Canada, di fa suturaloo, dem jàngi pare, Canadien yi jox ko këyit, mu toog fa di liggéey, ñëw pour takk jabar, pour consommer, pour je veux dire pour takk soxna sax, soxna mu ñëw nga jàpp ko quoi. Comprendre nga, nga tëj quoi, ba ay këyitam yàqu na fu mu toll ne Canada. Loolu si soxor la bokk quoi. Këyitam yàqu na quoi, këyitam yàqu na parce que da ko waroon renouveler, renouveler wu ko. Loolu si méchant la bokk. Loolu tey du ko def doomam moom Amadou Sall, tu vois, te du bëgg ku ko def doomam. Macky, il est méchant. Macky dafa soxor, dafa bon, dof la. Tubaab bi la plupart dof la ñuy teg ci seen colonie africain yi, tu vois. Dof lañ fay teg, bëgguñu fa teg ku intelligent, bëgguñu fa teg un vrai patriote, bëgguñu fa teg un panafricaniste, bëgguñu fa teg koo xamante ni dafa yeewu, dafa xam ni monde bi di doxee. Dañuy jël benn dof ñu teg ko fa, jàppale ko. Kooku ñëw fen population bi, duul, fen fen bañ jox ko pouvoir bi, mu commencé ñu jàpp jàmm. Dafay jeex, dafay jeex complètement. Pays yëpp, pays yëpp ñu ngi xeex seen souveraineté. Gis nga Mali interdit na langue française c'est seen dëkk, génn nañ ci CFA bi, annulé lañu accord militaire yi ñu amoon ak France. Loolu mooy être libre, loolu mooy bëgg sa dëkk, loolu mooy être patriote, loolu mooy être un président. Gis nga Macky Sall bu yeewu woon tuuti rek, lépp loo xamante ni bëgg na ko, mënoon na ko am, mënoon na am amouru population bi, mënoon na développer dëkk bi, mënoon na jox population am liñ koy laaj. Population am leen rek lañ koy laaj. En même temps mënoon na aussi jox Français yi liñ koy laaj. Affaire bi équilibre quoi, ku nekk jël li ngay jël, ñëpp nekk ci jàmm quoi. Te population bi li muy laaj droit am la. Population bi li muy laaj bëriwul. Population bi lan lay laaj? Population bi li muy laaj moom mooy dundu bu seerul. Population bi li muy laaj mooy bu feebaree mën a faju. Population bi li muy laaj mooy bu bëggee jàng woon a jàng ci anam yu normal. Population bi li muy laaj moom mooy ñu jox ko cëram bi mu yelloo. Moom mooy tey ku ci def erreur, buñ lay juger, ñu juger la ci yoon. Mais léegi juge yi, amul kenn ku ciy juger di ci droit. Dañ lay juger rek ci ñoom, ci seen humeur, ci lu leen neex. Xoolal Sénégal rek, Sénégal kese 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 ci kaw suuf. Ngay ñëw tribunal, toog saal, ñu war la juger, sa wax jot nga war a wax, juge bi na la tais-toi, noppil, imbécile la lay woowee. Xam nga kooku déjà bañ na la ba pare, kooku déjà kooku neexatoo ko, kooku déjà peine bu lourd la lay jox. Fekk juge bi amul droit manquer le respect, amul droit wax ak yow d'une certaine façon. Moom dañ ko teg foofu pour mu lire le droit. Droit rek lay lire, amul leneen lu muy def. Du papam moo moom justice bi, du yaayam moo bind code pénal bi. Moom dañ ko fa teg rek pour mu juger la exactement ci li nga yellool. Dañ ne tey boo rayee nit, dañ laa war a juger ku rey nit lañ ko war a tëj. Tey boo defee li lii lañ la war a, mais biir gendarmerie wër biir police lañ lay njëkk a mbéjee, lañ lay njëkk a manqué respect. Te loolu c'est pas humain, c'est pas normal. Tey nit bu rayee nit sa kenn waru koo def dara lu dul juger ko rek, jàpp tëj. Déjà tëj nit rek mu ñàkk liberté am, loolu rek peine la bu doy waar. Nga teg ko ci nag bëgg ko àndal yeneen problème psychologique, tu vois. Sénégal tey côté boo laal, foo mënta laal, dañ ko war a defaraat quoi, te dina jël temps bu bëri pour ñu defaraat ko, comprendre nga. Léegi nag man li may wax rek, tey ñu àndaloon Macky Sall ñu si bëri, bu fekkee ay nit ngeen, da ngeen ko war a bàyyi, parce que nit booy ànd ak moom ba mu commencé def loo xamante ni waru koo def, si tu es vraiment conscient, si tu es vraiment libre, si tu es vraiment une personne libre, libre dans la tête laa la wax de, su fekkee am nga xel di xalaat tuuti, da ngay xam ne kii nii tey amatu leen pour ànd yéen ñaar, parce que bokkutu leen ay vision, bokkutu leen ay gis-gis, bokkutu leen ay jëmukaay, bokkutu leen dara. Da nga koy bàyyi quoi, da nga koy bàyyi quoi, da nga koy bàyyi, parce que sinon da lay dugal ci loo xamante ni tey boo fa duggee rek pour nga génnaat fa dafay xaw a jafe quoi. Donc yal na Yàlla andi jàmm suñu dëkk Sénégal, sàmm Sénégal, sàmm Sénégalais yi. Mais am na loo xamante ni du Yàlla moo koy def, am na loo xamante ni ñun rek ñoo ko mën a lijjantal suñu bopp, parce que boo déggee Wolof Njaay, Wolof Njaay nee na Yàlla noppi na. Effectivement Yàlla daf ñu sàkk, jox ñu xel, jox ñu Xol, jox ñu ay nopp ñu dégg, jox ñu ay bët ñuy gis, jox ñu làmmiñ ñuy wax, jox ñu ñuy sentir quoi. Donc am na loo xam ne yow yaay toog rek nga xam ne lii nii moo yoon nga def ko, lii nii c'est pas normal nga bàyyi ko. Donc xeex quoi, xeex suñu liberté, amul kenn ku ñu ko mën a xeexal. Monde bi mu ngi développé, mu ngi avancé quoi. Te gis ngeen ñi ñaa ngi daw seen dëkk di dem ci dëkk tubaab bi, te dëkk tubaab bi pratiquement jeex na quoi. Bëggatuñ ñu fi sa gis, bëggatuñ ñu fi kii. Da ngay génn sa dox ñu wax loo xamante ne waruñu la koo wax. Te ñun ñëpp suñ dëkk bu calmé, mel ne mu war a mel, ñu am gouvernement buy liggéey, dañuy ñibbi. Bëggatuñ toog fii. On veut se réveiller dans notre pays, di yeewu chaque jour ci sa dëkk, dëkk boo xam boo làkkee ñi dégg la, boo buñ làkkee nga comprendre leen, dëkk boo xamante ni sa culture la, dëkk boo xamante ni ragaroo taxaw fu la neex jullee, dëkk boo xam da nga yeewu di gis sa famille, say xarit, say dëkkandoo, say lépp. Loolu dara gënu koo neex quoi. Même booy am tuuti loo dundee rek, man je préfère nekk ci sama dëkk que nekk ci dëkk jàmbur quoi. On a des idées, on a des projets pour jàpp ci développement wu suñ dëkk, mais loolu mënuñu koo def sans que ñu am état boo xamante ni dafay daf ñuy jàppale pour ñu mën a def loolu quoi. Parce que c'est vrai que état mënul def lépp, am na loo xam population bi ñoo ko war a def. Mais population boo xam amul benn outil, gouvernement boo xamante ni tëralul benn politique de développement pour que nit ñi ñeme investir pour jàpp ci développement boobu pays, da nga fay sa ragal a dem quoi. Comprendre nga? Par exemple le cas de Akon. Akon, ñëpp xam na ni projet boobu noonu mu doon wax de cité future boobu noonu Mbodiène, ñëpp xam na ne ay fen la, ñëpp xam na ne blanchiment d'argent la woon. L'état même est complice, am na ay ministres yoo xam ne ay complice lañ. Tey mu ñëw parce que artiste intercontinental la, parce que am na tur, mu ñëw rek andi ay maquette 3D wala 4D, whatever you wanna call it, ñëw soob fii wane ay image loo xam ne ku ne mën nga ko def. Gars yi jox ko ay hectares, mu dem ci seen waaye ñu jox ko ay milliards. Fan la mujjee? Mujjeewul fenn. Après muy ñëw accuser gouvernement bi, patati patata, fekk lépp scam la, la ñu ay naxe mbaay la. Tey am na benn artiste bu kenn xamul wala benn Ousmane Ba bu kenn xamul bu ñëwoon présenté boobu projet, laaj 100 hectares wala 300 hectares, duñ ma faale, duñ ma ko jox wa. Te peut-être sama projet sax moo gën a fiable wala gën a sérieux que projet wu Akon. Genre affaire u naxe mbaay yooyu, affaire u blanchiment d'argent, affaire sàcc suñu xaalis ak di ko rawale, façon boobu dafay jeex. Il faut gouvernants yi xam que nous le peuple, on a le droit de poser des questions et ñoom c'est leur devoir de répondre à nos questions. Il faut nit ñi xam loolu. Il faut police ak gendarmerie bàyyi di protéger ay criminels, di protéger ay sàcc. Il faut qu'ils commencent à comprendre leur mission, c'est de défendre la population, c'est de sécuriser les biens de la population. Leur mission n'est pas d'être des juges. Ñoom comme tribunal, c'est que dañ lay jàpp, dóor la, rey la, tëj la ci ay feneen nen. Il faut qu'ils commencent à comprendre cela. Il faut qu'ils commencent à comprendre que le monde a évolué. Tey kaw-kaw bi nekk ci àll bi gën a sori dafa am téléphone ak accès internet di lire li nekk ci monde. Même bu ko liirul, il voit des images, il utilise son cerveau pour comprendre que image bi lii lay tekki, nii lay mel, nii lay mel. Man ci sama page, la majorité ñi may suivre jànguñu. Damay bind tubaab, suñu ne ma grand tekki ko ci wolof, dañ may bind si suuf, ma jël sama temps tekki leen ko ci wolof, copier, di xaar keneen as demande ma la même question, parce que ils le font. Donc dama koy d'habitude su ma bindee à tubaab, dama koy bind wolof rek, teg wolof bi ma ko mënee teg, parce que xam naa ne dañ may bind si suuf dama ko laaj, ma leen koy envoyé. Donc tu vois, nit ñi commencé nañ yow, commencé nañ intéressé wu naka la seen dëkk di doxe. Est-ce que comprendre nga? Te gis nga, billaay wal kitaabi, ah, Afrique des na tuuti ressources yu bëri yu ñu am. Ah, xoolal ay manganèse, ay cobalt nga xamante ni moom la ñuy defaree batterie yi nekk ci téléphone yi, batterie yi nekk ci EV, moom mooy electric vehicle yu nekk ci auto électrique. Batterie yooyu noonu yëpp, xam nga cobalt biñ koy defaree mu ngi jógee entre RDC Congo ak Zimbabwe ak ay quelques d'autres dëkk quoi. Tey am na tuuti ci ay dëkk yu ay Chili, Ok, moom mooy troisième pays bi ëpp cobalt bi ak manganèse bi ak yooyu. Tey boo xoolee ressources naturelles yooyu nga xam dafa bëri en Afrique, ñan ñoo koy jënd? Chinois yi ñoo koy jënd, parce que chinois yi ñoom ñooy jël ressources yooyu, def ko ci ay box, c'est-à-dire ay paquet, ok, def ko batterie. Après ñu jël ko jaay ko monde bi, ba pare jaayaat ko Afrique. Te pourtant su ma la wonee procédure bu ñuy defaree batterie, c'est très simple. Un enfant de 2 ans mun na ko defar. C'est très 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 simple. Man am naa sama batterie boo xam man maa ko construire sama bopp. Alibaba laay dem jënd pièces yi, jënd affaires yi pour am 72 V 80 AH, c'est-à-dire voltage yi quoi. Donc tey Afrique, si on avait des dirigeants yoo xam ils sont capables, des dirigeants intelligents, dañuy monter ay usines yoo xamante ni moom mooy fabriquer plastique bi, fabriquer affaire yi quoi, pour ñu dem Congo jënd matière première boobu noonu, ñëw andi ko Sénégal par exemple, fabriquer batterie bi biir Afrique, made in Sénégal. Te pourtant mun nañu am ressource naturelle boobu, cobalt bi ak manganèse bi. Bu fekkee ñun Sénégal amuñu ko, mun nañ ko dem jëli Congo. Ñun ñu xool lan lañ am te Congo amu ko te da koy soxla, ñoom tam ñu ñëw jël ko ci ñun. À la fin échange lay doon quoi. Noonu la dëkk di doxe. Tey Afrique, ku si nekk li nga am, keneen ko soxla ko, da ngeen war a échangeante, ay accord lay doon. Mais non, tey tubaab yi ñoom ñooy ñëw di contrôler Congolais yi. Américain dañ leen wax: non, yéen nii rek ngeen war a produire ci cobalt quoi, bu leen dépassé, parce que buñ ko dépassé, batterie bi gën a bari que électricité bi, tubaab bi duñu mën a jaay seen électricité. Donc tey Chine day ñëw bëgg a jënd nangami tonne cobalt sa biir Congo. Américain yi ne Congolais yi: non, amu leen droit jaay loolu, parce que bu ngeen jaayee loolu toll noonu ci Chine, Chine dafay am énergie bu ñu denc ci ay batterie yu bari. Loolu dafay wàccee prix wu pétrole bi, parce que les gens vont utiliser des batteries. Dafa am ay affaires yu bëri yoo xam mënu ma ko wax sa fii, parce que dafay jël temps pour expliquer. Mun naa leen woon ay vidéo ak tout ça, mais dama leen ci ñamal tuuti rek pour wax leen ne monde bi di doxe. Léegi nag Macky Sall, bi mu toogee ci pouvoir ba léegi, ci ay tësante la nekk. C'est comme waa ji ba léegi gëmul ni président la. C'est comme que waa ji gëmul ni ba léegi moom mooy président dëkk bi. Ci ay tësante la nekk, ci ay crime la nekk, ci ay combine bëre la nekk, ci ay affaire u fen la nekk, ci duur rek. Mag boo xamante ni dafa yaakaar ni moom un jour du dee quoi, comprendre nga, di duul, di fen. Mais man loolu yëpp, fen yeeg duul yeeg yooyu yëpp, man mettiwu ma. Man xam nga lu ma metti? Jeunes yi ñuy rey te woolu ñu leen rey. Te loolu wallahi azim du niil. Ñun même bu ñu deewee sax, dina am beneen génération dinañ ko xeex ba lijjanti loolu. Gis nga Omar Blondin Diop, li ko dal, ah billahi du dal booy yi. Man maa laan ko wax. Koo xamante ni crime am ba léegi atte wuñ ko. Xam nga Senghor def na fi ay yëfu doomeraam yu dul jeex, ba léegi kenn waxu ko dara, ba léegi baal nañ ko quoi. Man su ma nekkoon président de la République, dama koy sulli yi ñu ñëw juge ko. Xam nga tey Abdou Diouf def na fi ay doome xaram, yëf yi doome xaram, ba léegi kenn wax ko dara, il est parti comme ça. Abdoulaye Wade la même chose. Kooku moom moo gën a téegal ndayam ci lu Yàlla bind, parce que li nekk dañu dal yëpp moom la. Doome raam yi nekk du ñu manque respect yëpp, moom moo leen andi. Tey buñ demee ba reporter élection yi, Abdoulaye Wade moo tax, parce que lépp lu doomam di def, moom moo koy conseillé. Tey Karim Wade moom moo just engagé wu affaire boobu. Bizarrement Macky Sall ànd ci quoi. Pourquoi ay député wu APR duggaloñ loi boobu? Pourtant pourquoi ñoom xeexuñu affaire boobu noonu Karim Wade di xeex? Pourquoi Karim di ko xeex? Ils ont intentionnellement envoyé Karim pour que affaire bi crédible quoi, comprendre nga. Ñoom li ñuy def lépp ay yëfu fen la. Ces politiciens là, il faut ñu tegee leen en côté, jël le vrai peuple, le peuple ordinaire, jox leen pouvoir bi, ñu développer ce pays. Sénégal dafa war a développer, on le mérite. On a les moyens, on a les ressources, on a les ressources naturelles, on a ressources humaines bi aussi am nañ ko. Le Sénégalais est super intelligent. Partout foo dem da nga fay fekk ay Sénégalais di jàngale ci université, di liggéey ci Corporate ci compagnie yu gën a mag ci kaw suuf, di diriger des milliers de personnes. Suñu bopp yi dafa fees dell. Boo xoolee ci réseau bi, da ngay gis ku mel ne man, koo xam ne jàngul sax, buy wax da ngay xam ne kii dafa intelligent, da ngay xam ne kii dafa cultivé, da ngay xam ne kii dafa xam lu am na lu mu xam, da ngay xam ne kii tey boo ko joxee benn affaire da koy développé, boo ko encadré tuuti rek da koy développé. Y a beaucoup de jeunes yoo xamante dama leen lire ci internet bi, da ngay xam ne ñii nii am na lu nekk seen bopp, mais xam-xam la boo xamante ni après dañ koy perdre quoi. Xam-xam la boo xamante ni après du am benn njëriñ parce que kenn du ko utiliser quoi. Pendant ce temps, ces gens-là qui se disent intellectuels, qui se disent like diplômés de toutes les universités, qui portent des costumes et cravates et tout ça, di toog ci télé yi, di duul, di fen, li ñuy wax yëpp ay fen la. Ils sont là que pour leurs intérêts. Xoolal tey opposition bu buñ booloo woon nañu war a booloo, billahi wal kitaabi, duñ fi xaar ay autorisation, ay marche, ay préfet bi autorisé na marche wala nangam sangam. Préfet bi, peuple bi ñoo ko ëpp doole. Préfet bi employé peuple bi la. Préfet bi du moom moo ñuy wax lu ñu war a def, parce que marche droit constitutionnel la. Ñoom, leur travail, c'est de encadrer marche bi. Loolu mooy seen liggéey, génnee xaalis bi, encadrer marche bi. Ñoom loolu mooy seen job, comprendre nga? Mais préfet nee na tey marche dafa am, ñëpp toog seen kër. Génn leen, def leen comme les autres, génn marche par la force. Chaque vendredi dañoo war a marche ba Macky Sall jógu fi. Chaque vendredi que Dieu fait, après julli vendredi bi, dañoo war a génn def marche silencieuse. Amul ñu yàq quoi que ce soit, amul ñu xeex ak police, amul ñu def quoi que ce soit. Sénégalais yëpp génn, des millions de personnes, kenn mënu leen téye. Ñu def ko ba mu accepter suñu revendication. Revendication bi moom mooy ñu respecter calendrier électoral bi. Revendication bi moom mooy à partir de 2 avril, moom il est plus président de la République, te du moom moo ñuy tànnal ku ñuy jiite. Il faut que ça soit très clair dans sa tête, tu vois. Macky dafa napp nit ñi quoi. Macky, kilifa yeeg ñëpp la corrompre, ñëpp la napp ba nga, parce que ñu si bëri si ñoom sax ñoo wax ñoo xam ne may nañ leen ay terrain, ñii ñuy andi leen ay 1 milliard liquide ci seen si ay sac si seen kër, ñii ñu may seen jabar yi ay kër, ñii ñu jox leen ay contrat ci administration bi, ñii ñi nga xamante ñoo gérer affaire tenue militaire, ñi gérer affaire lekk hôpitaux yi, ñi gérer affaire ay même papier administration bi. Ku si nekk am na luñ la jox, comprendre nga? Seen tool bi ñu may leen ay bourse, ku si nekk am na lu la Macky jox. Plus de 30 milliards CFA lay dépenser par weer pour ay nitam, comprendre? Te ñi waroon wax ñëpp la jox ñu lekk. Amul benn marabu Sénégal boo xamante ni laaloo dara, wala sa doom laalul dara, wala sa mbokk laalul. Ñoom ñëpp, amul benn kilifa boo xamante mun ngaa toog waat ni Macky joxu la ay bien. Ñun xam nañ quoi. Ñun dañuy bañ a wax pour respect rek, dañuy bañ a yegg ci yenn yi pour respect quoi. Mais dafa ñaaw sax li ñu xam, buñ ko waxee musiba am, te avec des preuves nag laa la wax, comprendre nga? Mais dafa ñaaw quoi. Il faut Sénégalais xam ne gars yi nekk di ratatat yëpp nekk luñ fi askan bi, seen bopp lañ fi nekk. Am na ay kilifa yu wax su seen taaliba yi génn marche, loolu c'est ñaaw, parce que tey am na loo xam yow yaa ko moomal sa bopp. Sa papa ak sa yaay bu la jur, sa yoonam nekku ci, amul pour wax ci, ça l'intéresse pas. Yow yaa ko moomal sa bopp quoi, comprendre nga? Comme julli rek, bu la neexee julli, bu la neexee bul julli, loolu yoonu kenn nekku ci, yow la intéressé. Boo yoree sa xaalis, ku la neex nga ciy may, ku la neexul doo ko ci may. Du nit moo lay wax loo war a def. Donc am na loo xam yow yaa koy moomal sa bopp. Loolu mooy être libre dans la tête d'abord avant ngay être libre physiquement, tu comprends? Moo tax ma ne la xoolal, le Sénégal ne sera plus comme avant. Bu la neexee ngeen rey ñu bëri, bu la neexee ngeen tëj ñu bëri, bu la neexee ngeen intimider ñu bëri, bu la neexee ngeen def lu leen neex, mais wallahi azim munu leen rey Sénégalais yëpp. Ay il faut ngeen xam benn mbir: même bu ngeen fi toogaatee 50 ans, un jour viendra da ngeen fi jógee. Du ngeen fi toog éternellement. Force da ngeen def ngeen fi jógee, force gouvernement bi dafay changer. Léegi vous pensez que bu changer, kii la ki fi ñëw da leen di bàyyi noonu ak dégâts yi ngeen fi def yëpp? Dina am policiers yu bëri dinañ dem jeel, dinañ leen summe. Dina am ay policiers yu bëri lañ def yenn doomu jàmbur yi, dinañ ko jàkkaarloo ak mbokk ñooñu, comprendre nga? Sénégal, insécurité am na fa pour toujours. Sénégal jaxase nañ ko pour toujours, te loolu du kenn ku dul benn nit, benn une seule personne, mooy Macky Sall, du keneen. Moom il pense qu'il est le centre du monde. Xam nga moom ci dépression la jëm. Xam nga lu tax mu war a mu nar a dem ci dépression? Parce que moom dafa nekk nit boo xam ne Il aime se sentir important, il aime être au centre de tout. Tey Macky Sall nga xamante ni moom moo doon dem en tant que médiateur bu yenn dëkk yi amee problème, PRM yi envoyé ko, envoyé nañ ko fi ba Russie ak Ukraine pour mu lijjanti seen problème, envoyé nañ ko fu nekk. Tey moom moo nekk dictateur bu ay ñi ko doon envoyé di envoyé ay nit pour ñu ñëw médiatiser entre moom ak def médiation entre moom ak peuple am. Moom bu amoon xel tuuti rek dafa war a xam ni fii la nekkoon, daanu na si suuf. Moom bu amee xel tuuti rek dafa war a xam ni moom échoué na mission am. Comprendre nga? Dafa ñaaw li ko dal nii, c'est vilain, c'est vilain li ko dal nii. Xoolal, dem bu ñaaw nga nekk di dem, dem bu salte nga nekk di dem nii. Sa dernier jour say amatoo fi droit 2 mois léegi nii dal la quoi. Non, tu penses que tu as réussi ta vie, t'as pas réussi ta vie. Da nga xoolal, Yàlla dafa am fu mu la duggal, teg la nii, teg la nii ba saa defaat la nii parce que tu le mérites. Comprendre nga? Voilà. Donc parce que foo nekk dinañ la fa fekk, parce que say ministre fu nekk dinañ leen fa fekk, parce que kenn du la protéger, parce que force crime yi ngeen def te ngeen koy fay, dinañ ko lijjanti ba mu saf sàpp ak yow, tu vois. Voilà, ñun ñoo ngi observé, ñoo ngi def lu ñuy def. Ousmane Sonko, Macky Sall proposé na ko dialogue, Ousmane Sonko bëggul dialogueul, nee na ko bu la neexee nga ray ma, dama dialogueul ak yow. Comprendre nga? Donc première chose bi moom mooy na libérer prisonnier yëpp, na libérer Ousmane Sonko. Après loolu on peut parler de dialogue. Boo libérer Ousmane Sonko, libérer prisonnier yëpp, après loolu on peut parler de dialogue. Te bu boobaa dialogue bi dafay am ay conditions, te conditions yooyu du yow yaa koy tëral, conditions yooyu opposition bi moo koy tëral. Vrai opposition bi laa la wax nag, waxuma la les infiltrés de, waxuma la yenn imbéciles yi nga xamante ni ci opposition bi lañ nekk, fekk yow la ñuy joobal. Identifier nañ leen, xam nañ ñan ak ñan la. Am na ñoo xam dañ leen bàyyi ci biir nii rek, mais xam nañ leen ñoom ñëpp, tu vois. Voilà, donc le combat continue, maintien rek bu neexee Yàlla. Sénégal rek, amul leneen. Ñun pare nañ pour dee, ñun leneen intéressé wuñu lu dul Sénégal, Sénégal rek bu neexee Yàlla. Jaa ngeen jëf.